Kon mi ngi noonu, ñu dem directement ci discours boobule. Xam naa Abdou Top daggal nañu ci as lëf, ñu mos ko, daal di dellu siwaat ci plateau bi.
Jaay doole bi dafa doy ci réew mi, te koy moytu di ko moytu di ko moytu, te moom seetul dara, day am fu mu toll nga woon ko ni nag ëppalewu la ci réew mi. Macky Sall ak ay ñoñam ne faw rek ñii ñu faagagal leen. De Gaulle moo ne woon les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Bu leen leeree ni seen intérêt fii Sénégal mooy ñu naxta ñu naxanteeg Ousmane Sonko, parce que askanu Sénégal Ousmane Sonko la ñu àndal. Moo tax askan wi rekk am solo. Moo tax ñu ne la souveraineté appartient au peuple. Egg naa sama terminus ci seen dossier tappale bi. Te it bu bëggoon réew mi dina moytu luy taal réew mi. Macky Sall bëggul Sénégal de. Ñun dossier bi wàccoo nañ ceeg Sénégal. Mooy man sama testament def naa ko ba pare. Dina jël suñu bakkan wala ñu jël bakkanam su dee dafa bëgg a continuer. Daañu xeex de. May wax nag waa APR, li ngeen nekkee ci dëkk bi dina jeex de. Bu ñu taalee réew mi duñ ci mucc. Gatsa gatsa rek léegi. Bu leen neexee nañ ko tuddee appel à insurrection. Man Ousmane Sonko maa ko wax. Gatsa gatsa rek. Magistrat yi nañu respecter peuple bi. Yéen a ñuy persécuter ci lu dul dëgg. Foog ngeen ni ñun dinañ dem toog ay juge ñu tànn naan dañuy juger ñun. Magistrature.
Mi ngi noonu, Ousmane Sonko moo doon àddu. Baye Assane Mesre, yaa nga fa woon. Léegi su ma la doon laaj rek, lan nga dégg ci discours Ousmane Sonko bi ak démb léegi li nga dégg ci li ñu doon wax naan waa ji dana wuy jéeg du wuy ji, dëkk bi dina tàkk ak du tàkk, yow loo dégg?
Waaw, li ma si jàngat daal sama yëpp bari na, bariwul.
Ah non.
Ndax non, bu dee si côté dossier bi ni ñëpp waxee rek dafa warut a egsi fii.
Lu tax?
Maam bi mu demee, boo dee xool ñi ji ñëpp affaire yoon, bañ jógee bañ leen yóbboo tribunal rek dañ leen àtte. Maanaam dañoo dem gendarme, bi ñu leen arrêté wala bi ñu leen digloo defeere leen, ñu àtte leen mu jeex. Mais kii bañ demee ñu déposé ba fii ñu toll nii, mënuñu see xam dara lu dem ay at bët bu set ñaa am di am di.
Non, non, ci dara kay.
Loo
ah déglu ay audio. Lañ doon wax ne nii la demee, ay audio leeralu la ko. Yow déglu ko.
Mais ñi nga xamante ñoo ñuy xamal lii fi am. Ba léegi mënuñu ñoo wax dara.
Mu ñan, muy ñan?
Muy waa yoon.
Waaw, moom laa dama ne la yoon.
Waaw, yoon.
Li ko réeroon mu yor torche di ko niit.
Waaw.
Ma ni dégg la nga yow ci penc mi luy leeral.
Bu ñu xamoon dara, nee na ñàkk xam dara moo tax ñu ko yóbbu chambre criminelle fay rey ni fa ñu
comprendre loolu. Dama ne la ñu wax ni moo xew ci bërëb ba mu waral 14 bakkan faatu ci.
Waaw.
Yow déggoo ay audio yu leeral loolu, déggoo?
Non, waxuma la ñëw xam kooku mënta leeral, day tuumalaate.
Kan?
Audio yi.
Non mais comprendre, dama ni li tax la 14 bakkan faatu.
Waaw, man nag
déggoo ci audio ñu ne waa ji ñëw na.
Maam.
Defu fi dara, dem na, yónnee nañ ma audio, defar nañ ma prélèvement. Diw ak diw ak diw ñoo ma dugal ci lii. Déggoo ko?
Xam nga loolu lépp day am. Mais man waxewuma loola lépp. Man waxuma si côté Ousmane, waxuma si côté Adji.
Looy waxee?
Man si côté yoon laay wax.
Waaw.
Bu fekkee ni nee nañu ab Sénégalais dafa def lu mu wër ta def.
Waaw.
Ñu woolu ko di ko àtte, normalement war nañ ko mën a àtte si tàng-tàng bi, lijjanti ay mbiram mu féete boor, ñu dem ci leneen.
Waaw, léegi yow loolu féete na boor, yow démb ñëw nga ci beneen boor, muy yow déglu nga dem Ousmane Sonko.
Waaw.
Mu wax. Loo dégg ci discours am?
Li ma dégg ci discours am daal mooy fi mu toll ni amatul maslaa.
Moom.
Waaw, amatul it lenn loo xamante ni man dana ko maye ci boppam wala mu koy maye ci réew mi. Toog lay def élection ñëw mu daal dem, buñ ko sampee mu jiite, buñ ko sampul mu daal di continuer waat laajaat. Mais gisuma fi mu toll nii li ko mën a téye, ndax gaa yi dama leen faa gis ñu wax lu leer.
Gaa yan?
Maam ña fa ñëwoon, ña ma fa jot a gis man. Ba Ñooñu xam ma seen tur.
Moo tax man gaa yan? Waaw, gaa yi Sonko wala ñeneen?
Gaa yi fee, gaa yi Sonko. Ñëpp ñi fa ñëwoon sax bari na, am na ñu ma fi xàmmee ñoo xamante ni.
Feneen lañ bokk.
Ñeneen lañ bokk waaye dañuy ñëw, waaw.
Ah Infiltré nañ leen.
Waaw, non, dañuy ñëw, dañuy nangu nga naan. Waaw.
Ñëwal.
Mais gis nga son bu ñee ma fa gis ne barke alxuraan seen bakkan ni dañ koy teg si taa waat si yàlla laa wax waat. Ni Ousmane Sonko tey jii bu ne woon ñi dañu maa bëgg a def nangam, mais jàppale leen, jóg leen, dañuy jóg. Entraînement nañ, sol nañ seeni dàll, def nañ lépp pour xeex.
Ah oui.
Waaw, tey réew mi nag toll na foo xamante ni daanaka fi mu nekk nii son bi man gis naa ni xeex mënut a ñàkk.
Xeex.
Waaw.
Non, bu waxtaan mënee am kay xeex mën na ñàkk.
Non, waxtaan mënut a am.
Lu tax?
Ndax gouvernement bi lenn dong lañ mën a def mooy deltu ginnaaw ni Ousmane Sonko noonu ya, wala ñu ne ko bàyyi nañ la ak yàlla.
Non, loolu du ko def moom.
Defet bi daal di dugg.
Waaw.
Ñu daal di dem ni dañuy xeex ak moom. Defet bi daal di dugg.
Kuy am defet?
Ñoom ñii.
Yaakaar nga loolu?
Waaw, mënut a ñàkk, ndax suñ ko bàyyee ak yàlla, ñàkk pexe tax ñu bàyyi ko ak yàlla. Jéemal nañ ko ay at la daloon kilifa ga la Cheikh Diop Mbaye di wax nu ñu koy def. Ñu jële fi yóbbu fee, ñu jële fi yóbbu fee, jële fi yóbbu, ñu ne kon nuñ koy def, ñu ne xanaa ànd ak moom di dem.
Waaw.
Moom moo ñu nar a dal si waa ji.
D'accord.
Waaw, liñ ko mënal bëriwut de.
Waaw. Kon nga ne xeex
bu doon moom ak moom moom amul problème, mën nañoo jaarale fañ jaarale woon ñoom xalif, mais nit ñi ñoo bañ loolu.
D'accord.
Nit ñoo ko bañ, mais Li ma gis démb son yi bu bis buñ si duggee misi ba dana am, ndax it mbooloo moo fa gis, gis naa takk der yoon wi yëpp ñu fees ko.
te la nga gis démb daal tiital na la. Waaw.
Del mais jataay ba gisuma fa takk der.
Ndax mbooloo mi.
Waaw, te organisé wu nañ. Gisuma fa ñu xeex, gisuma fa ñu xëppan suuf, gisuma ñu xuloo, gisuma ñu sàcc, gisuma ñu def dara, dégguma fi benn accident wala benn soog.
D'accord.
Ñëw nañ si jàmm, ñibbiwaat si jàmm. Ñooñu nag bu leen amee si sam réew da nga leen di protéger.
D'accord. Mi ngi noonu la gannaaw la ma ci jàng démb sax, saa yu làmb masaana am daanaka lu mel nii lay dajale ci mbooloo, te su paree ñépp nekk ci fitna, waaye démb ginnaaw bi lii pare ku nekk ñibbi nga sa kër. Alaaji, yow loo jàngat ci discours Ousmane Sonko bi démb? Ndax dangaa dégg la nga daan dégg wala dangaa dégg leneen ci discours démb bi?
Waaw, jërëjëf son bu xam nga man de li nga xam ni moom laa dégg ci discours Ousmane Sonko bi, jàpp naa ni nit ñi war nañ koo dégg. Te it defe naa ni buñ ko déggee, war nañoo jéem a fexe nu ñu jàppee ci jàmm ji nga xamante ni bii nit ñi ñi ngi koy wax ci réew mi. Ne réew mi réewu jàmm la. Jàmm nag lu ñuy suuxat la ci ñaari boor yépp.
Ok.
Lu ñu war a taxaw la pour mu am. Parce que xam nga sénégalais bi ci boppam bi toog nekk ci këram.
Waaw.
Li xew ci penc mi xew, ñu ne Ousmane Sonko moom la jiiñ ñi dafa violé benn xale bu jigéen. Sénégal gi na tekk ni ñépp daal ne loolu nu mu mënee nekk. Dans un premier temps am na ay nit ñoo xam ne sax xalaat nañ ni ay tuuma la rek, waaye loolu mënta ne. Ousmane Sonko ñëw dëggal ni dem na fa. Bi mu waxee ni dem na fa, nit ñi ne ah, am ñu ne nag yëf yi kon Am na ñii ne amut.
doy na waar.
Nit ñi di jéem a loolu, ñu jéem koo yóbbu, ay nit taxaw, donte ci biir nit ñi am na ñuy sikki sàkka, mais ay nit taxaw nañ ne lii du fi am. Parce que nit ñi am na ñu ne ñoom faluñu imaam.
Waaw.
Ki ñuy fal mooy nit koo xam ni ku leen liggéeyal, ku leen kii ak yooyu, am na domaine boo xamante ni bi nekkuñu ci.
Si.
Loolu daal day am, nit ñooñu daal di taxaw. Pendant ce temps nag, xam nga, gis nga li tax kiiwu loolu garaaw, gis nga lii bu doon ci yenn année yi nga xamante ni bi médias yi demee wutoon noonu, kii demee wut noonu. Waaja tëj nañ ko bu yàgg ca kaso ba.
Te lu leer lu ci am.
Dañuy dem ay nangami at. Mbir yi di soog a leer, ñu naan wóor la ndekete. Parce que dugal nañ ko ci guuta goo xam ni yenn yi suñu borom dong la ci mën a génne. Te je pense que ni lii xew Yàlla rek. Léegi nag sénégalais yooyu toogoon seen kër, ni ñu toogee seen kër la xibaar yi di ñëw di leer. Dama déglu benn kiiwu sëñ aadi mu ne lu dul dëgg bu ñu la ko tuumaalee, nu muy gën a demee rek, mbir yee gën a leer.
Waaw. Gën a leer, dëgg la.
Te loolu mooy li nga xam ne moom la mbir mi lekk. Léegi nag bi mu demee ba leer naññ ci boppu sénégalais yi, c'est que dañu xam ni tamit buñ ñu jéem a nax wala jéem ñoo dugal ci ay article ak ay kërëb kërëb ak maanaam bu demee ba leer naññ ci bopp sénégalais yi, dégg ay audio yu ndaw si di wax, ndaw si dëggal na audio yi ñu ne dem na ca fële dëggal ko.
Waaw. Waaw.
Du dëgg. Dégg yeneen yoo xamante ni bi xew na, médecin ba waroon a wax, médecin ba daat ne ndaw si kenn sequt ak moom. Yaa ngi dégg?
Si.
Témoin ya nga xam ni ñoo fa nekk, ñoom ñëpp daa dee taxaw ne lii amut. Yaa ngi dégg? Amul kenn koo xam ni taxaw nga dal dee dëggal li ndaw si wax. Waay waay, yaa xayti ñu ne enquête gendarmerie, capitaine Touré daal dee wax même chose. Mais ñun bu fekkee ne dañu bëgg a continuer lii, kon léegi ñun mbirum médecine moom jaratul kenn di wut certificat médical. Bu dee loolu tamit soxlaatuñ enquête gendarmerie, kon ay gendarmerie yooyu lu ñuy enquête ci? Parce que bu fekkee ne ñooñu ñëpp la nga xamante ni moom lañ def, jël nañ ko bëgg koo teg fële, dal di ne yëf yi leerut.
Vraiment.
Mais sénégalais yi moom leer na ci ñoom. Yaa ngi dégg? Léegi nag li Ousmane Sonko def nii, bu doon ci poker moom lay wax ne Tapis la teg, maanaam teg na tapis, maanaam surlancante.
Waaw. Yow nee nga woon dem na de, da nga ne woon ñee teg nañ, teg nañ. Teg na moom itam.
Teg nañ mu teg. Xam nga bële passé dañoo teg mu teg.
Waaw.
Mais bi yoon nag dafa xëy teg tapis ne léegi lii mooy
Fin.
Nii lay demee.
mën a ne.
Ah, moom moo bëgg a.
Maanaam li mën a ne.
Waaw.
Non, c'est que c'est sûr que ni li mu wax démb, deltu ginnaaw mënatut a ne, parce que wane na ni pare na pour jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni bii ñoom ñuy nguur gi. Te nag ci biir wax ji, boo seetee Ousmane Sonko wax na waxin boo xamante ni bii Gouvernement bi war na mën a décrypter message boobu.
Ci naka?
Parce que bi mu ñëwee dafa gërëm.
État bu doon décrypter message du yàgg.
Mais dafa gërëm Armée nationale. Da ngay déglu wax son bu gis nga gërëm armée nationale, ñaanal leen. Parce que nit ñi ñuy aaree. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Wëlbatiku daal di wax ne armée bi du yàgg ba ñuy tiire ci kaw population bi. Parce que xam na ni ki mu jàkkaar loolu en face, li mu yaakaar mooy ñi nga xamante ni bi ñooy armée
Kon moom wàllu lay wut kon moom it.
Ah non, waaw, mais c'est que il faut communiquer. Même li mu wax ci bitim réew, il faut communiquer pour te boo gisee daf ko wax en français, c'est pour wan waa tubaab yeeg yooyu ne leen liñ leen di wax ci ñun amut.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Si toutefois que ngeen nangu condition wu yi nga xam ne moom ngeen war a nangu, bu ngeen ko nangoo problème du am. Maanaam ñu nekk gagnant gagnant, ànd ànd nawle, comme li Sékou Touré doon wax.
D'accord.
Donc loolu mooy li nga xam ne fa la woon. Ñaareel bi.
Alaaji Modou xanaa daa génn.
Ñaareel bi nga gis ni.
Waaw.
Ñaareel bi nga gis ni.
Waaw.
Kii nga xamante ni kii moom la ñuy tuddee ñi nga xam ne ñooy Burkina. Ñi ngi ne jox nañ ultimatum français yi pour ñu génn dëkk ba. Ginnaaw ni ko Mali defee, jaar nañ ca yoon wi nga xam ni fa la Mali jaar.
Waaw, waaye léegi ñu tuddee waa Mali te Mali itam ñu xam ñañu fa ñu féete.
Yaa ngi dégg? Lan?
Mali gi muy tudd fu mu toll ak ba kii réew yi africain yi muy tudd.
Waaw.
Te mu leer ñii am na fu ñu féete ak yooyu, lu mu ci jublu Ousmane Sonko, maanaam loolu nappe la ak wane ne pour man waa Russie ñii la ñuy kii te man ñooñu maa ngi wax ak ñoom.
Non, du question nappe, Du question nappe, c'est que son dama la bëgg a xamal leen.
Alaaji, est-ce que Ousmane Sonko nag discours am maanaam amul nappe bu ci am? Parce que maa ngi koy wax saa yi démb, nee na tubaab yi bu ñu demee ba xam seen intérêt fi mu nekk, dañuy xam fi ñu jëm, dañuy raam ci ginnaaw kook ci kanam kook pour am liñ bëgg.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi moom kan moo ko wax ni ko léegi nag ñëpp d'accord nañoo ak moom pour tubaab yi raam ci wetam?
Non, c'est que
Ba pare temps yi Ousmane Sonko lu mu def léegi làkki français, jël ma jël Macky Sall diaboliser ko waa France.
Du question ñëpp. Xam nga tey sooy
Waaw.
li nga gis démb.
Waaw.
Ku mu tiitalut. Man dama gis benn waaye bu génnee ab pochette.
Waaw.
Ne man lii laa am ci réew mi, pochette bii.
Pochette.
Pare naa.
Pochette lan?
Ne miraas na boppam, ab pochette la yor moom, pochette.
Pochette bi def xaalis wala pochette téléphone?
Pochette bi defut dara, neen lii la, lii la, lii rek laa am ci réew mi.
Waaw, daal di loxo la.
Maanaam pour wane ni moom réew mi ne dane bu réew mi tàkkee sama yoon newu ci, man lii laa fi am. Pochette bi mi ngi nii ma téye. Yaa ngi dégg? Maanaam gis nga message yooyu bu ñu ko jëlee def ko comédie, dañuy nekk ci erreur. Gis nga dafa am loo xam ni dañ ko war a xool son yi bu.
Mooy lan?
Son bu fan yi passé, boo arrière tuuti, doo gis gars yi di jéem a rëbb pour jéem a daaneel ay clan yoo xam ñoo xam ne dañu bëgg a dajaloo pour làqatu, pour dem Europe, pour jaar ci géej gi ci risque bi.
Waaw.
Ñu ne leen du ngeen xaru ji, di leen jàpp.
Ok.
Yow ñooñu fi ñu toll ba mën a dugg ci géej gi ne Barça wala Barça.
Nga xam ne seen bakkan bi soxlawuñ.
Maanaam ñu toll foofu. Ñu toll foofu. Yow moo tax président gars yi dañuy analyser analyse boo xam ne c'est que dañ naan booy yi maanaam fi ñu toll boo koy calculer ay booyu année nangam. Yaa ngi ci erreur. Ñii beneen génération lañ.
Génération.
Il faut que nga nekk ak ñoom ci réseaux sociaux yi kii di leen suivre, di xool, di xam ñii ba yan genre nit lañ. Léegi nag sooy bu billaay gis
Booy yi dañoo yegg.
Booy dëgër bopp lañ de.
Dañoo yegg. Gis nga kaay ma wax la, moo tax gis nga ñii di wax ni yëpp, xam nga événement yële passé, gars yi dañu wax ni booy Sénégal gi ma gis comprendre ma ko.
Waaw, booy dañoo xiifoon.
Xam nga déggoon naa Bouba Ndour di ko wax naan seen.
Non, Buuba moom léegi, non, bàyyil Buuba moom léegi macha Allah.
Non, Waaw, Buuba naan tema la.
Buuba dellu si na. Buuba bàyyil jàmbur, bàyyil jàmbur.
Actuellement Actuellement naan tema am na gars yi wax naan mais Mais moo yey.
Bàyyil jàmbur. Bàyyil Buuba. Bàyyil Buuba.
Parce que attention, parce que réew mi am na foo xamante ne bu fa naree jëm, il faut tamit ñoom ñu défendre seeni intérêt, jéem a xool nu ñuy def pour jéem a tegu ci siraatal mustaqim gi nga xamante ni mooy, parce que sinon wóorut.
D'accord.
Waaw.
Léegi ala rapidement ñu daal dem ñëw jëli Cheikh Bara Ndiaye, moom la ñu war a mujjee léegi.
Waaw.
Ndax Ousmane Sonko xeex mënu ko yóbbu ci kaaw?
Mënu ko
yóbbu ci kaaw, est-ce que xeex jig na ko?
Non, Ousmane mi ngi ci mi ngi ci kaaw ba pare.
Parce que moo am non.
Kaay ma wax la.
Non, parce que xam nga lu ma jublu ci loolu.
C'est que
Ousmane moo am lu mu soxla te jàpp na ne fii ak 10 mois war na cee jot. Léegi est-ce que bu xeexee réew mi du am fu mu dugg, te réew mi bu amee fu mu dugg, est-ce que dina ko arranger?
Ousmane Sonko dañ ko tegal ay ndëgg sërëx yoo xam ni.
Waaw.
Maanaam, xam nga lan la toll, maanaam dafa mel ni muus moo dugal ci bunt yor yat di ko wër. Ubbiloo bunt. Gis nga boo ubbi bunt bi ci sa kaw la jëm fi mu toll nii. Ñii bu ñu xefee ca seen kaw la jëm.
Ah.
Ah waaw, parce que ñoom ci seen jëmmi bopp, gis nga ma wax la, moo tax ma ne la nit ki jamono ji nga yaakaar ni ci la gën a faible. Wallaay bu demee ba ñàkk lépp, ci la gën a dangereux.
Te loolu mooy situation bi nga xam ne tey fi la toll, maanaam ubbi wuñ benn bunt. Maanaam tey bu dee yow da ngaa yenu lépp lu doon preuve, jàpp ni yoon nga jàpp ni lépp lu doon preuve mi ngi nii. Ñu football ko, xooluñu ko. Ne ca leneen ba noppi di la woo ca loola. Xam nga ni leneen loolu boo ca demee musiba la, parce que bu doon ay preuve rek la ñuy seet, mais médecin ba mu waxee daf doyut. Médecin bi ne séq amut.
D'accord.
Loolu doy na wala doyut?
Doy na de, wax dëgg.
Waa léegi médecin bu wax loolu. Waa léegi kon léegi médecine lu muy jariñati?
D'accord.
Ah.
D'accord.
Doy na waar de.
D'accord, kon daal waa ji faaw mu xeex.
Mais bu fekkoon ne te tey ñu gis fi ñoo xam ne Sitor ñëwuñu, médecin ne séq na.
Waaw.
Moo ko tëj.
Waaw.
Moo ko tëj, waaw.
Kaliphone mii barki Dembo Ndiaye. Ñëwuñ ñi séqut.
Waaw.
Certificat médical moo ko setal.
Ak ko woon seen petit gàlle.
Ah.
Waaw.
Kookaat kilifa bu mag la.
Yaa ngi dégg?
Dañ ko see tëj.
Donc bu fekkente ni bi yow Cheikh Yérim kii ko dugal certificat médical Parce que dafa mos.
waaw.
Du dëkk ah, moom moo ko wax, moom moo waxal boppam. Ne sax def na ko moom.
Non, violé wul. Moom dañu violé.
Waaw, waxul ne viol, waaye mos na moom moo ko wax, du dëgg, moo ko wax.
waaye kii Waaw, bàyyi loolu rek alaaji.
Li mu wax daa Ay waxam kat moom.
Waaw, moo ko wax. Waaw, moo ko Certificat médical.
c'est que loolu du ko bind. Waaye moom wax na ko.
Waaw.
Ah, Voilà, c'est que loolu mooy Loolu mooy wax ji.
Bàyyi loolu, waaw, bàyyi loolu rek. Amul problème. Baax na.